Ba nelaw nga bu baax?
Waat naa ko si Yàlla ne yow kese boo desoon si jigéen, ma xam ne man Victor Meissa Diagne dootuma amati jabar.
Gis nga sa jëf de, na nga am ngor gu day ni nag bés bu sa kër gi tasee, bul mere kenn, na nga mere sa bopp.
Bi ngeen di xool Marodi temps yi si wàllam production, dafa mën dafa wàññi rythme bu mu daan dawee. Lan moo waral loolu? Parce que yenn série yi nga daan gis yu mag yi nga daan dégg, presque Marodi nga daan dégg ne moom moo ko tourné, mais léegi Evenprod moom moo jël yenn série yi nga xam ne parce que moom moo ëpp doole Sénégal. Léegi Evenprod moom moo koy dawal. Ok sama gars yi, tey dañuy fas yéene ñëw analyser waa si beneen série boo xamante ne Marodi moom moo ko tourné. Série bi tudd Mère et Vengeance. Mère et Vengeance. Ok, dinañ ci gën a développé. Tey dinañ dugg si biir série bi, expliquer leen, décortiquer leen plan par plan, expliquer leen A à Z. Temps yi nag gars yi ñu ngi may dugal si ay wax public naan ma wax si logo Marodi bi, ndax logo franc-maçon la wala nekkul logo franc-maçon. En tout cas du ma juger benn maison de production ne li muy def yëfi franc-maçon la, wala logo bi logo franc-maçon la, wala signe yi nii, wala histoire bu muy dawal, wala déedéet. Parce que ñu bëree bëri si li ñuy xoolee franc-maçon, lu si gën a tuuti moom mooy di xool franc-maçon si ay symbole logo. Kenn warul si juger nit ba xam diw franc-maçon la wala nekkul franc-maçon. Lan mooy logo? Logo benn représentant la bu muy représentant pour yow li ngay def. Lu am am solo la, parce que am na ñoo xamante ne benn logo rek dañ ciy fay 1 million de dollars. Oui, Nvidia logo bi fay na si 1 million de dollars, te Nvidia logo bi logo bët la. Su ma neexee ma ne franc-maçon la. Moo tax logo kenn du si juger nit ci affaire franc-maçon. Franc-maçon ñun nuñ koy xoolee gën a xóot loolu. Nit mën na def ay signe franc-maçon sax nga jàpp ne franc-maçon la te nekkul franc-maçon. Nit mën na def signe franc-maçon nga jàpp ne franc-maçon la te nekkul franc-maçon. Oui, parce que temps yii si gannaaw gisoon ngeen vidéo Chris bi ma doon def analyse. Chris mu doon def ay geste franc-maçon te man wóolu ma ba xam Chris franc-maçon wala nekkul franc-maçon, mais dafa def geste bi. Franc-maçon yi dañoo bëgg jël lu baax lépp moomale seen bopp. Pourquoi pas? Fan lañ ko teg? Bëgg jël bët moomal ko seen bopp, bëgg jël terrain moomal ko seen bopp, bëgg jël ay signe moomale ko seen bopp. Fan la ñu teg loolu? Waaw, am na signes yoo xamante dina leen ko bàyyi, loolu d'accord naa ci, mais mënoo jël lépp ba pare bëgg ko ak moom. Góor jigéen ñi noonu la ñu def, dañoo jël seen drapeau, jël dara kër yi gën a baax ne ñoom moom lañ, loolu mooy seen drapeau. Pourquoi pas? Fan lañ ko teg? Teguñ ko fenn. Bon, am na yoo xamante ne ñun ñoo war a dawal suñu compréhension. Dëgg la, góor jigéen buñ jàpp dañ la war a mbugal, teg la ay daani métti, boo léegi dootoo ko def wala sa morom dootu ko xalaata defaat. Ok sama gars yi, maa ngi def hors sujet, ngeen jéggal ma parce que damay leeral rek. Tey dañu dugg si biir série bii nii nga xamante moom lay wax Mère et Vengeance, ñu expliquer leen ak tellement détail, parce que dafa am benn erreur boo xam ne dafa am si biir scène bi, te erreur bi yàgg naa ko kaas, mais lu jaarul yoon kenn mënu ma téye ba ilaa yow mi diin. Tant que yéen a ngi koy def dinaa si wax, parce que du lu baax, du loo xamante ne da leen di dimbale, day yàq seen réalité. Oui, day yàq seen réalité. Critique yi ñuy critique série ay critique yu positif, critique yi ñuy critique série ay critique yu baax la, parce que critique wuñ pour yàqal maison de production bi, mais dañ koy critiquer pour ëllëg mu bàyyi xel si yenn détails yi nga xam ne mën na yàq réalité seenam. Il faut ngeen xam loolu. Ki nga xam ne day critique critique bu négatif ak ki nga xam ne day critique critique positif. Kuy critique critique bu baax, kooku noonu yàq taxul ko jug, mais defar moo ko tax a jug. Kuy critique critique bu bon, kooku la yàq tax a jug. Parce que man dama lay wax carrément problème bi fii la, lii ak lii moo koy réparé, lii ak lii moom moo ko waral, ba pare teg la si axe pour ëllëg nga bàyyi ko xel. Ñu dugg si série bi, ma expliqué leen ak tellement détail ba ngeen comprendre, ñu ñëwaat.
Ba nelaw nga bu baax?
Waat naa ko si Yàlla ne yow kese boo desoon si jigéen, ma xam ne man Victor Meissa Diagne dootuma amati jabar.
Bon, bi ngeen di xool Marodi temps yi si wàllam production, dafa mën dafa wàññi rythme bu mu daan dawee. Lan moo waral loolu? Parce que yenn série yi nga daan gis yu mag yi nga daan dégg, presque Marodi nga daan dégg ne moom moo ko tourné, mais léegi Evenprod moom moo jël yenn série yi nga xam ne parce que moom moo ëpp doole Sénégal. Léegi Evenprod moom moo koy dawal. Kon gis ngeen affaire ni muy ëlbatikoo. Àdduna dara fixé wul, lépp day changé. Affaire yi nii la rek. Concurrence tant que mi ngi am ci réew, léppay normal, parce que ku nekk da ngay bëgg jiitu sa morom. Moo tax bu ngeen xool Marodi, parce que instant bii nii série yi muy dawal day yéex am sax 1 million de vues, 1 million de vues day yéex a mat. Peut-être dañoo nekk ci ay réglages, mais bu ngeen xool Marodi dafa wàññi rythme bu mu doon daw si wàllum production. Mais en tout cas 10 ans si ginnaaw, Marodi série yu doon tourné, sama qualité image bi sax moo ko gënoon a baax. Kon àdduna lépp gëm-gëm la. Ku am détermination si li ngay def, Yàlla fekk la si. Lan mooy secret maison de production yi? Maison de production yi, lii mooy seen secret. Dañuy xool benn influenceur boo xamante ne dafa siiw lool, jël ko.
zéloo ko benn série pour public gu série boobu noonu ñëw si moom. Parce que tey jii nii da ngay seetaan benn série, ñu ne la man de série bi diw ak diw ñoo ma si gën a neex. Da ngay seetaan benn série, ñu ne diw dee na, nga ne ah kon de série bi dootul am sens parce que diw ak diw moom mooy neexal série bi. Wala kenn ku nekk si yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan série yi, dafa am benn personnage boo xamante ne moom moo lay téye si biir scène bi. Loolu mooy secret maison de production yi. Loolu moo tax dañuy recruter ay acteurs wala ay influenceurs, bon, indi leen si biir maison de production bi, jouer ak ñoom benn 15 épisodes, 20 épisodes, 30 épisodes pour xàcc seen public, pour liggéey. Oui, mais dañ leen di fay xaalis nag. Loolu moo tax, parce que xaalis mooy jënd lu nekk.
Si tu sor sor.
Xam nga la laa bëgg nga xam.
Attends, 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 képp. Mais pourquoi? Lan mooy cause bi? Lan mooy problème bi? Loolu laa bëgg xam exactement. Bon.
Si tu sor sor.
Xam nga la laa bëgg nga xam.
Li ma gën a métti si li may analyse li bokk na si. Bon, mais daf may jàppale pour comme ça may gën a def analyse chaque jour, parce que tant que maa ngi koy gis, maa ngi ciy defar vidéo.
Si tu sor sor.
Xam nga la laa bëgg nga xam.
Mais lii vraie erreur la. Pourquoi pas maison de production yi mënuñ moytu lii? Wallahi ak penk bi ma jàkkaarloo, lii day yàq réalité. Bon, day yàq réalité parce que mënuma comprendre nga dépenser xaalis bu bëri sa biir série wala sa biir maison de production, am ay détails yu ndaw yu la koy yàqal, ay bonne micropeste, ay micropeste, ay takk ndeer, ay background. En tout cas man personnellement, série bu ma gérer du am lii. Man maa gérer production bi, man maa gérer monteur bi, Yàlla xam na ko, problème yi du fa am, du fa am ay problème micropeste. Xoolal bonne micro bi fu mu feeñ. Mais lii di yoon li ñaata at maa ngi koy kaas. Yow mi yàgg topp seen bi xam nga ci dara, sonn naa ci trop te ba léegi mosuma si am bénéfice. Moo tax ñu bëree bëri su ma gisee ñuy commentaire naan da ngeen naan soxor léegi après lan mooy sa yoon, dugal lu sa yoon nekk. Man ay ren daf may jàpp, dama naan mais nit ñi fu ñu nekk, cinéma dafa dépassé fu gars yi nekk. Gars yi seen qualité image yi baax na, milieu yi ñuy tourné baax na, scénario bi lépp jaar na yoon, culture yi mi ngi ñëw nànk-nànk parce que ñu ngi koy engagé. Barki démb gis ngeen série bu ma analyse muy laalaalaat tur, gis ngeen luñ fa def ñoom si wàllu culture ak qualité image. Boo foofu ñëw nañ 100%, mais yenn détail rek la ñuy amélioré waat tegu si yoon bi, yenn détail kese la ñuy amélioré waat tegu ci yoon bi. Mais maison de production bu toll ni Marodi TV si Sénégal, nga xamante ne Afrique sax presque mun naa wax ne xaj bi xam nañu ko, mais maison de production bu toll noonu war na mën a moytu erreur ay micropeste boo xam day feeñ ci seen. Mais loolu nekkul yoon, day yàq réalité. Wala déggu leen ma, réalité scène bi lay yàq. Maanaam série bi, histoire bu ñuy jàngale warul am benn matériel équipe technique buy taxawaalu si biir scène bi, loolu warul am. Bon, man sama njort bu rafet, caméraman bi gisul ko. Sama njort bu ñaaw, bu fekkee ne monteur bi gis na ko, dafa nelaw, parce que lii réparé ko nekk na lu gën a yomb. Ba boo ko zoomé rek affaire bi day dem. Waxuma nekk fi di utiliser ay méthodes yu gën a xóot comme ni ma koy defee, non, waxuma loolu de. Mais nga zoom image bi nga xamante ne yow mi di ma seetaan, xanaa zoom mën nga ko zoom image, xanaa loolu war nga ko mën jël benn vidéo zoom ko, loolu yomb na, loolu ñëpp mën nañ ko. Loolu du xam-xam, du xam-xam. Zoom image du xam-xam. Boo ko defee rek affaire bi automatiquement day dem yoonam. Mais lan moo tax gars yi defuñ ko? En tout cas bokk na si erreur yi ëpp lu may chronique, parce que bokk na si erreur yi nga xam ne maison de production yi li ñu koy def bëri na trop. Ay at maa ngi ciy analyse te ba léegi benn saafara amu ko. Ok sama gars yi, bon, su fekkee ne abonné goo seen bi, si démocratie lañ nekk, ku nekk am nga droit wax sa xalaat ci seen bi. Mooy léegi sax yematul si wax sa xalaat, mais boo waxee loo xamante ne jaar na yoon ci commentaire lu jar réponse, du ma la tontu ak écriture, mais dama lay vocal ci biir commentaire yi tontu la, nga dégg sama voix, nga xam ne man maay wax, man maa gérer chaîne bi. Loolu laa moom lay wax si vidéo bi. Su fekkee ne abonné goo chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné, di la jox dig ak daje ba vidéo bii ñëw incha Allah. Jaa ngeen jëf.